Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Xaritu internet ñu suivre ci Dakar Live ak Sénégal Buzz 221, quel plaisir ñu seet si tey Pawlish Mbaye. Vous le savez, depuis mu créé restaurant bi, bokk na ci restaurant yi gën a viral Sénégal. Bëri na ay restaurant, mais ci Dakar bëri na ay restaurant, mais Pawlish Mbaye bi mu ñëwee fexe na ba défrayer les chroniques ci wàllum restauration. Donc célébrité yi, gis nañ fi ñoom Balla Gaye, gis nañ fi ñu bëree bëri ñu fi ñëw seet si woon ko. Donc tey ñu war a ñëw seq ak moom waxtaan ci Dakar Live ak Sénégal Buzz 221. Lich, maa ngi lay char, mon frère.
Maa ngi lay fay, di la gën a fay, di kontaan tuuti, di kontaan lu baax a baax, parce que li ngeen fi ñëw seet si ma, parce que ku nekk ci la ngay liggéey, ku la ci seet si da ngay kontaan. Ku nekk ci li ngay def si nit su la fekkee sa xol bi day toj. Tey sa xol dafa toj parce que da ngeen maa seet si di waxtaan nag ki tax tey ba tey xeeyu ma tey mu Mame Ali. Tey ba ñu commencé ba tey moo ma jàppale, moo nekk sama ginnaaw, moo may dooleel, moo yee si suba ñu ànd di ànd fépp. Tey maa ngi koy gërëm moom Ali, yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla suturaal, di nuyu ñi fiy ñëw di jënd si, parce que xam naa ne li may jaay dafa neex. Li may jaay, soble bi bari na, yàpp bi bari na, tuuti laay def magie tak lu bari maa ngi koy def ci loo xam ne sénégalais yi bëgguñu ñam bu bëri ay lëjum di ay noqos yooyu amul. Sama togg amul noqos, amul dara.
Yàpp kese la ak pomme de terre ak soble.
Yàpp rek laay jaay ak frite ak soble bu neex, may ne tànk.
Mayonnaise.
Nii loxo la yi defaree.
Yow tànk nga defaree.
Man may ne tànk laay defar.
Pawlish, dañ lay woo de.
May ne tànk laay defaree.
Barke Yàlla, waa nguur gi dañ lay woo.
May ne tànk nguur noonu lay wooye.
Mayonnaise tànk noo ko nawee defaree?
Kon ne nguur metti na nag. May ne tànk waa nguur wala.
D'accord,
Ko xanaa ginaar gi da nga koy woole, parce que ginaar gi nen, xanaa ginaar gi da nga koy woole, kii nen kii tax may ne bi am.
waaw.
Ah.
D'accord, mais Pawlish, naka nga jàngee te fan yi nga ñëw ci monde de la lutte ba pare poñe ko nag, indi fa coow lu bari ba chaîne yi yëngatu ci lutte sax naan Pawlish indi na problème ci lutte bi? Gis nañ ko, waa Lutte TV wax nañ ci, waa Bantamba wax nañ ci, te da nga demoo rek Alburax doon fa def émission mu jur coow loolu. Yow noo ko gisee yow?
Làmb diine la.
Du diine de.
Liggéey la waaye du diine. Kon ku ne mën na cee wax. Bu doon cadre diine la, ay waxuma la yenn ustaas te ustaas xam yonent bi, xam alxuraan normal, su ma fa invité damay xam ne ñii kat ëpp ñoo ëpp niveau, doo fa dem mukk. Waaye dama xam làmb diine la, ku ne mën na faa dem ci àddina. Làmb du diine de. Amul fenn ba commencé ko fa tari saaru alxuraan, da nga ko gis. Ay maga fa ne amul kenn ko fa téye alxuraan tari. Ay maga fa ne heure boobu war nañu mën a jàngi alxuraan wala léeg-léeg ba ma xamee ne du diine laa mën a bokk ak ñoom. Te man nag il est temps ma boo wax ci làmb, parce que am naa ñaari victoire ci làmb. Ñi fa toogoon ñëpp kenn amul victoire ci làmb, am naa victoire ci làmb. Daan naa fa Ousseyn, daan naa fa Mbaye Kouthia, te stade bu bees bii laa bëree am fa ñaari victoire. Kon soo waxee ci làmb war na ma wax ci làmb. Làmb kenn mënul làmb. Ma wax la nag làmb, waxtaan làmb la cabaxal la, mbot la, galgal na ko, xartaa biir na ko, nengeñ na ko, dóor na ko, loolu kese la. Te paa yi fi li ñuy wax ci làmb ak ni ñuy décortiquer làmb, làmb jugee na foofu. Taw Mohamed Ali làmb génn na fa. Ay Cheikh Mbaba, ay Daouda Top, ay Souley Top, ay Mor Fadam, ay manga yooyu xewi na. Galaaju yàgg yooyu moo amoon, galaaju mbuus yu yàgg, galaaju yu rouge yooyu yu mbuus yooyu moo amoon ci làmb ba làmb yu njëkk ya. Paa yi bu ñuy décortiquer dañoo wax wala, mais làmb nit ñi dañoo dépassé làmb yu njëkk ya.
Léegi lamb génération bu bees la quoi.
Làmb génération bees muy sama génération amul làmb, amul gàllaaj, da ngay tuuru. Ay sek
Jaajëf.
waaw, doo jëndi sandwich, doo jëndi sandwich. Ok, yaa comprendre?
Waaw.
Yaa comprendre? Adduna boo ci nekkee lu la dépassé da nga koy bàyyi. Xam nga àdduna mënoo lekk ceeb, lekk kaldu, lekk mu xam sax bëgg a lekk suuf, mënul nekk. Da ngay lekk benn lekk, waaye paa yi dañoo bëgg a lekk lépp ci làmb, mënut a nekk. Làmb moo ma soxla.
Mais est-ce que du peut-être ni nga ne woon ci plateau bi doon leen manière bi nga leen doon tontu, ñu jàpp ne manque de respect la?
Ma ñëwee non, non, du manque respect, parce que ni ma dugg see moo leen neexul. Parce que boo nekkee ci liggéey ñu bind la contrat, nga am contrat, ñoom contrat.
Ah ok.
Man Il est temps ñu invité ma wax, mais bu ñu waxul bàyyi ba làmb ji ba affaire yi commencé jeex ñu soog maa jox parole. Am naa fulla goo xam ne man bu Yàlla taxawoon sax man ci àddina, Yàlla rek laay sóoraale suma vie, mais keneen ku du Yàlla ku taxaw wax ma lii ma tontu la, man noonu laa mel.
Waaw.
Ay mag lañ du ma leen dépassé, waaye ku ma dépassé naa fayu.
Mais bi nga paree, lu tax pare woo ci? Da nga demaat Bantamba waxaat wax ji, yëkkati waat coow li.
Parce que ñoom dañoo xam làmb, bëgg làmb, ñi ma xam ci làmb ñoo woo. Xam nga Bécaye moom bëggul dara lu yomb, te Bécaye ñoom ak ñoom jubóowuñu, moo tax Bécaye woo ma foofu. Xam nga paa yi ñoom bëgguñu Bécaye 100% parce que Bécaye daa xam làmb.
Ay waa ji.
Lu ma lay wax.
Waaw.
Bëgguñu Bécaye 100% parce que Bécaye daa xam làmb. Ba ma coupé la ma Bécaye woon ne ma ñoom bu ñu xamul sa yaay xan, bu ñu xamul sa gëdd, ma woon la ne yow am nga gëdd ci làmb. Te li wax ci làmb ñoom lii naka la laaj Balla Gaye, maa ko laaj. Li ñuy buur yërëm ci Balla Gaye, maa ko te Balla Gaye maa koy dimbali ci laaj ma ko laaj dama koy dimbali. Moo tax man damaa xam làmb, làmb dafa jógee foofu. Ay sengoor, ay xarta bi ne ko yor na layu bi, yor na këll gi, yor na kii nu sax loo ñuy ay nax yi yooyu dafa xewi ci làmb.
Sengoor yeeg yooyu.
Làmb téere yu rouge yooyu ba mu xewee la làmb xewi. Xam nga téere yu rouge yooyu ñoo tax yu am mbuus yi. Xam nga téere mbuus yu rouge yooyu, sëñ bi journaliste nga xanaa? Journaliste nga.
Sa soppe la rek.
Ah, da ngay jël.
Sa soppe la, waaw.
Essayé que kay am problème. Essayé que man làmb loolu génn na foofu.
Jaajëf, waaw. Waaw.
Nit ñi noonu xam damaa bokk ci làmb. Dégg naa ne kii di ma tontu nu mu tudd am na ku ma tontu ci làmb nu mu tudd sax?
Yàlla. Fu mu nekk, ban chaîne?
Am na xamu nu mu tudd te mu naan dafa am paa amul te mu naan paa bi am na nu mu tudd sax? Non, am na ku ma tontu nu mu tudd?
Fu mu ne, Lutte TV wala?
Non.
Bantamba TV la ne.
Déedéet, 5 tonnes damaa tontu.
Ah, 5 tonnes, ok.
Tontu na ma. Ay tontu na ku mën a delloo tontu.
Lu mu wax moom?
Seet dan ma ko wax ak man ñoom du ma leen seetaan. Yàlla dafa dimbali ñooñu man. Ba may xew xewuñu.
Waaw.
Ba may siiw siiwuñu. Ba may nit ñi di bëgg bëgguñu leen. Ba ma nit ñi di ràññee ràññeewuñu leen. Ba ma nit ñi di sopp sopp ne moom yàgg na ci làmb. Ñaata victoire lam ci làmb?
Bariwul de.
Ah? Xam nga mbër bu perte.
5.
Xam nga mbër bu perte mooy nekk sëriñ. Te sëriñ bi du aay. Mbër bu dee ba mun tam carrière ci àddina mooy nekk sëriñ. Bu perte xamul dara ci làmb. Mbër boo dee mënoo kenn daan ci làmb, yaay jéem a doon sëriñ te xamoo dara ci làmb. Nit dan moom dafa war a xam boppam. Xale la xale la. Waaye nag duma ko may benn importance boo xam ne waaye na xam boppam. Dama ko tontu waaye wax ju ñaaw, waaye na xam boppam, xam moom lan la. Nit bu xamul lan la da lay leen a wax lan la. Nan ko gërëm. Waaw, dama laa junj rek.
Waaw.
Man duma la tontu parce que xam naa ni da ngaa bëgg foo jëfandikoo pour xew ci koor gi. Waaye amaana man mii maa la koy may. Yow tontu naa la tontu boo xam ne na nga xam sa bopp rek. Boo xamee sa bopp rek di nga neex a waxtaanal.
Ok.
Waaw, te nga ñaanal paa bi. Bu dee da nga am paa, nga ñaanal paa bi. Ay paa bi am na ay doom, am na ay jarbaat, am na ay mbokk, am na ñu sës si moom. Mu amoon loo xam ne da koy joxe pour àdduna, pour mbëri daan, mu jox ko ay doom parce que xaaju fa la ëppee. Too jur doomu jaam xamul fu mu soxee ko di ko jox ay galaaj pour mbër daan. Nañ xoolaat loolu. Bu dee am na paa. Waaw, ñu avancé ci ñu avancé.
Jërëjëf. Beneen actualité bi nag moo nekk ci réseaux sociaux yi, fees na fi dellu. Muy sëyu célébrité yi ñuy wax ci réseaux sociaux yi, gis ngeen ko, muy Betty ak sunu patron Baye Ndiaye. Donc naka nga gisee liveur yi, ku nekk di live di joxe sa version? Yow Pawlish, naka nga gisee loolu?
Laay fi laay fër yi lu leen lu ñu wax na leen ko waxloo.
Ah bon?
Moo mbétti fu muy sëy?
Kër Baye Ndiaye.
Adama fu mu nekk?
Adamo ma nga bitim réew.
Cool yi lu ko génne?
Adamo moo ko génne.
Adama fan la ko jógee?
Loolu nag mooy problème bi nag.
Waaw, nit nag boo nekkee ci ab kër di sëy, coow li génn ci ab kër, kenn xamul lu ko génne. Adama sëyu fa, ay mbokkam sëyu fa, sëylu fa, bokkul ay rakkam sëyu fa, amul kenn ku sant sant bi mu sant di fa nekk, amul kenn am mbokk nekk fa, jarbaatam nekk fa, rakki mbokkam nekk fa, dara nekk fa. Kon bu génnee dañ ko wax.
Kon Adamo dañ ko jox problème bi.
Waaye nit kuy sëy ci biir kër, problème am ci biir kër, ay mbokki Adamo nekk fa, ay xayti Adamo nekk fa, man mii dama ko nettali parce que dëkkuma fa, xaw ma fa, coow li fekkuma fa. Kon bu génnee rek ñoo ko génnee seen biir, ñoom la daal seen biir. Waaye lu coow li bu jógee ci ab kër génn ci mbedd mi da nga ko génne.
Am na ko ko génne.
Waaw, kon nañ xool source bi lan la, kan moo ko génne.
Waaw. Génne bi luñ ci jublu, yàq wala ki ko génne? Parce que ki koy génne day jege ñaari famille.
Waaw, parce que jigéen bu nekkee ci kër di sëy, ak damay wax du ma wax di béti, ma wax sama jabar di wax jabaru jàmbur ñëpp ci àddina. Boo nekkee ci ab kër di sëy, rakk jëkkër yi bëgguñu la. Boo exemple ngay sëy ci kër, xam nga des fois dina am kër, dina am sarax koo xam ne nekk ci kër ga jigéen lay doon wala góor, loolu du ñàkk ci kër.
Waaw.
Dina am ñaar koo xam ne day nekk sarax ci biir kër gi, du sëy, du am jabar, da ngay ñaaw. Bu dee góor ga ngay xasaw, lu waaye teg nga sàcc ko.
Lu waaye sa yaay bu tegee nga sàcc ko, te sàcc boo xam ne waa kër gi da lay bëgg, da lay ragal, loo nangu da nga koy nangu. Boo nekkee ci kër nag, ñaar ñooñu bëgguñu la, doo yàgg ci kër. Bu dee jigéen la, ci kër gi ngay nekk, yaay caatu kër gi, waa kër gi da lay bëgg, te da ngay ñaaw doom jëkkër. Bu dee góor nga, ci kër gi nga nekk, da ngay génn, da ngay sàcc, doo takk jabar.
Waaw.
Képp ku fa sëy si, boo amul sens ngay sëy ci kër gi te ñaar ñooñu bëgguñu la, doo munoo yàgg ci kër. Moo tax nit jigéen dafa yàgg ci naqar. Xale bu ndaw nekk ci àddina, toll ci àddina, mel ni ko nekk, mel nu mu war a mel. Xaw ma lu yàq sëyam, xaw ma lu nekk ci sëyam, xaw ma lu dugg ci sëyam, mais Betty man li may wax ci moom, nit ku baax la, nit ku gore la, nit la boo xam ne la man dama ko ñeemantal, dama yërëm laa ko def, dama ko yërëm.
Waaw.
Parce que boo nekkee ci àddina di sëy, nga bëgg jëkkër na nag foo moo ko gën a jege ci àddina, mel na nu ko war a mel, am na mel na nu ko neex, bu neexoon ne sëyu ma damay fo, waaye dafa bàyyi lépp sëy te Yàlla rek tax. Nga la nag buy sëy nañ ko jàppale ci li muy sëy. Ki def lii xaw ma ko def, wala sëy xaw ma lu ko tas, mooy bu dee maay bàyyi wala maay bàyyi Aziz tamit bu ci mënee wax, wala ay mbokk Aziz wax ne bu dee bëgg ngeen sëy bi am, fexe leen Betty ñëwaat ci kër gi. Parce que nag bàyyi nag wala Aziz toll na foo xam ne bàyyi lu mu wax bàyyi da koy def.
Yow loolu nga gis daal. Waaw.
Waaye nag affaire jabar couple la, dafa sensible, xaw ma lu ñu jotee ci biir. Waaye bu dee mën na cee def yërmande wala mën na cee def yërmande, na jàppale Betty si dellu ci waat sëyam.
Waaw.
Yàggul ci sëy, amul at, amu ci doom, amu ci dara. Mu xam bàyyi ñoom ñaar ñu commencé génn, génn bu yàgg, génn boo xam ne bañ commencé génn kenn xamul kañ la, ba sëy am ci, xaar na ko, muñal na ko, bàyyi takk na fi jabar, xaar na ko, muñal na ko, te ñu ngi sëy te Yàlla rek tax. Ak lu mënta doon ci àdduna na ko bàyyi jéggal, bu dee moo ko tooñ na ko bàyyi yiir, bu dee moo ko tooñ na ko bàyyi suturaal, bu dee moo ko tooñ na ko bàyyi aar, bu dee moo ko tooñ, parce que jigéen la.
Waaw. Waaw.
Ñu ko bàyyi léppam, bàyyi yaayam, bàyyi papam, ñu may ko ci farata ak sunna Muhammad, lii war ko mën a tas, coow internet war ko mën a tas.
Waaw. D'accord.
Na nga ko récupérer. Ay kilifa bàyyi buñ ci mënee wax, nañ ci génn wax ci, bu dee bëgg nañ sëy bi am. Xam nga tamit ay kilifa buñ ci waxul, bu dee bëgg nañ sëy bi am, na ci ñëpp jóg. Bu ci ñëpp jógee, bàyyi dëgërul bopp, bàyyi reewul, bàyyi yaru na, bàyyi xam na àddina, am na yërmande, xam naa nga, parce que bokk nañ toog ñaari yoon ñu wax liggéey mu am mu problème loo xam ne nit ku baax rek mooy wax lii ci nit. Yaruwul, reewul.
Réewul, waaw.
Bu ko mënee, bu ko nit ñi mënee dimbali, waxtaan ak moom te bàyyi ko ñaar, bu waxtaan ak moom boo bee xolam ba tey ci de.
Ah bon?
Parce que non, nit ko bañ da ko takk.
Waaw, dëgg la.
Du galaaj la ko takkee, du sëriñ la ko takkee, du xemmem la ko takkee. Barke Seyduna Muhammad laa la wax.
Nit kum takk bëgg na.
Nit ko kuñ takk bëgg na la.
Ndeysaan, wax nga dëgg de.
Xam nga jigéen bu nekkee ci kër di sëy ba fa amul soppee doo yàgg ci kër.
Dëgg la.
Bu la fa kenn bëggul doo yàgg ci kër. Bu la fa kenn bëggul doo yàgg ci kër. Muy man sama jabar, muy jabar ak keneen ak keneen. Booy sëy ci kër amoo soppe, ak loo am ñaan ñaan, loo am daraja daraja, doo yàgg ci kër. Te Betty na xaw ma am na fa ay soppe wala amu fa ay soppe, man daa xam loo mën a wax. Bu dee ay tànk jàmm mën nañ fee def mu delluwaat ci sëyam ci farata ak sunna Muhammad. Loolu daal laa amoon loo wax ci sëyu jàmbur.
D'accord, mais Pawlish,
Te man maay am sëy sax, war naa lijjanti sama sëy di dugg sëyu jàmbur, parce que sëy yëpp ay yëngatu, muy sama sëy di sëy keneen.
waaw, waaw, dëgg la.
Ku ne sa sëy neex na, waxal ne ko c'est faux. Ku ne sa sëy neex na, barke Serigne Babacar, des fois góor taxaw kër étage am ci kaw a kaw, yore kaasu café di naan naan lu café, te rongo ñama ngi toq ci suuf.
Nga naan mi ngay noos. Waaw, fekk noosul la, day jooy.
Boo toogee ci kiyam, des fois góor fi am weex tàll, ñuy la ko mu ne woon damay def damay bronzé wu, bronzé wul de. Tàngaay nooy bronzé wu tàngaay, te ngay nit ku ñuul. Des fois nga laaj ko góor mu ne maa ci kaw di bronzé wu, te ngay nit ku ñuul, boo bronzé woo yaa ngi jooy. Amul ku ne amul benn sëy bu neex, muy milliardaire beeg ku ñàkk keeg ku am keeg, amul ci àdduna benn sëy bu neex. Sëy day yëngatu tout mois, da ngeen jubóo léegi léegi, xuloo léegi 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 léegi.
Waaw, waaw.
Man xam naa sëy parce que maa ngi yàgg, maa ngi commencé yàgg sëy, maa ngi min sëy. Amul benn sëy bu neex ci àddina, muy ku góor keeg muy ku jigéen. Li ma waxoon rek, sëy piège la, piège la, mooy piège bi gën a doy waar ci àddina. Sëy mooy li jaamu Yàlla bi gën a metti ci àddina. Boo mënta muñ da ngay tas, soo mënta supporter da ngay tas. Des fois nga wax ak jigéen mu ne la defaloo ma dara ci àddina.
Waaw, oh, te fekk ni yow sonn nga ci moom.
Des fois nga nekk ak jigéen mu ne la yow doo góor, te xam ne yow góor nga.
Waaw. Waaw.
Des fois nga nekk ak jigéen mu ne mënuloo ma dara, nga xam ne yow mënoon nga ko dara.
Waaw.
Waaye nag ñoom booy toppee seeni parole, boo toppee seeni wax, doo yàgg ak ñoom. Bu dee ñun ñooy góor di mën a muñ, ku jigéen ki loolu wax muñal, waaye ñun ñooy wax war a muñal. Ñun bu dee sëy ñun lañ war a yab, jigéen lañ war a yab. Boo demee na nga góorgóorlu, na nga muñ, na la Yàlla defal jàmm, na la Yàlla def musa may musiba, na la Yàlla may aar. Mais ñun léegi la ñuy ñun la ñuy yab, ñun la naan ñu soo leen demee na ngeen muñ, boo demee na ngeen góorgóorlu, boo demee na ngeen sëy. Ñun ñoo war a mën a muñ, mën a góorgóorlu ngir jëmi rasulillahi.
Ku ci am jabar na nga koy jéggal di ko muñal. Des fois góor toog kër étage am di jooy, nga laaj ko mu ne damay naan café copain, naanu café de ko yaa ngi toog ci étage bi. Bu sëggee dem nii rek ndeysaan mi ngi xalaat yaa naa gaañu. Des fois góor jigéen ne man yaa naa gaañu, wala jigéen góor jigéen ne man yaa naa tas.
Yàlla génn àdduna.
Orkan yi tas bi xolam sori na wala xolam neexul, mais ku ciy sëy rek nañu muñal leen ñu ñaan ñëpp.
Waaw bilaay, sëy yee métti rek. Waaw, sëy moo métti.
Jaamu Yàlla la, pees la.
Waaw.
Man bu doon football bu ñu mi-temps du ma dugg remplaçant. Bu doon football bu ñu mi-temps dama naan remplaçant yi may naa leen ko, joueurs yi may équipement yi may. Sëy yombul te neexul, waaye nañu mën a góorgóorlu rek, mën a muñ ci darajaay Seydina Muhammad. Laaj ma leneen.
D'accord, mais lan moo tax aussi célébrité yi bu tas amee rek, ñi nekk bitim réew di def live, ñoom ñooy génn joxe cause bi, wax ni lii moo tax divorce am, te day am pragmatisme bu garaaw bi ci am, maanaam tas bi day am léegi ñoom ñu génn joxe ne lii moo tax.
Parce que xam nga problème bi dal ñoom dal leen di wax ñuy jottali.
Waaw, balaa ñuy ñëw ci loolu,
Ku génne sëy, ku ñu takkee kay ci internet, sa sëy bu tasee day siiw ci internet.
ah ñi tas ñoo koy wax.
Tak man mii su ma tasoon mu siiw ci internet, waaye du kenn du xam nag lu ma ci rek sama jabar, te ñaanuma ko Yàlla duñu tas ci àddina, parce que à vie la, loolu dama koo signé, à vie la.
Yàlla mu am tas, Yàlla mu am, Yàlla.
Ñaanuma Yàlla tas am. Kuy tas sax dama naa la Yàlla nga gën a tas, ñaanuma Yàlla, parce que nag tout un moment ku ne mën naa tas, waaye man dama ci doggu ñaan ci Yàlla ci wër koor gi, yal naa sëy, yal naa ko suul, moom bañ maa suul, parce que mun na maa suul léegi am jëkkër suba, mais man yal naa ko suul, buggu man dabar xam naa ko, wala ñu deewandoo rek, wala ñu deewandoo rek, wala ñu deewandoo rek.
Ndeysaan, amiin.
Waaye man su ma demoon tey ba génn àddina ba ah
Doo am jabar. Waaw.
dama am jabar, damay solo labbe, man moom laa xam, moom laa miin.
Oh, bul jooy waay Pawlish. Oh, les larmes de Pawlish Mbaye waay.
Sama jabar ci dama Yàlla bàyyi ak moom waay, sama jabar ci dama Yàlla bàyyi ak moom torop torop, billaay wallaay, muñal na ma, yiir na ma, jéggal na ma, sagal na ma, taxaw na ma.
Pawlish ngañ lan? Danga kaa bëgg. Ah, danga kaa nopp. Wu yaay.
Soxna
Waaye nga ne bu dee garab bi saama ngi fi, gars yi ne leen saama ngi fi de. Saama wóolu woo ci saama.
wóolu ma ci kenn. Man li ma gën a naqar ci àdduna, nga génn àdduna ñu naan kii mën na laa doon.
Waaw,
Man bu ma génne àddina ba naan sa ay say sa xarita lay doon nag, wala say mbokk ak wala kii sax ci ba yaa na nga gaañ ci jour bi.
wala nga feeñu ko.
Man damaa fiir, bëgguma kenn remplacer wala kenn, te yaa naa fi gën a yàgg ci dara yàgg Seydina Muhammad.
D'accord, ok.
Yaa na Yàlla bàyyi sama soxna daal.
1 million yu ñu dégg ci audio yi nag, ñu ni Baye dafa audio Adamo, Adamo wax que ni Baye daf ko war a jox 1 million ci problème bii nii. Donc am na aussi ñu génnaat wax que ni audio yooyu noonu amul, c'est des rumeurs, audio yu yàgg la. Donc affaire yi dem na ba léegi sax sëy di célébrité yi bu amee divorce am, live yi ñoom dañ ciy wut xaalis. Gis nañ ci Californie wax na ci, Adamo aussi wax na ci.
Waaw, ba xam nga boo ma ci laajee loolu damay nekk mal placé, parce que bàyyi suñu patron la ñun ñaan ñëpp, te yow la gën a jekk pour nga gën ko laaj, parce que yaa ma fa gën a yàgg.
Waaw, dëgg la de, dëgg la.
Da ngay dem ci yow ne ko bàyyi audio yi lu tax nga jox ko Adamo, parce que Adamo nag kaay ma xamal la ñaan ku mu xuloo moom lay faral.
Gëm nga audio yi laa bëgg a wax.
Déggoo ma ne ku mu xulool moom lay faral, parce que sama xarit la.
Ah ok, bu xuloo Waali sax.
Dama lay wax ñaari, déggoo moom lay faral, dama lay wax ñaari ba sama xarit la, parce que nag damay taxaw foo xam ne nit ma fa taxaw.
Ok,
Ku ma xulool man lay faral, man ku ma xulool man moom lay faral, sama xarit la.
ndeysaan. Ah ok, ndeysaan.
Ma wax ko tey, ma wax ko suba, sama xarit la. Audio yi nag yow bàyyi ci yàgg yàgg ngaa liggéey ci bàyyi, da nga koy laaj bàyyi ba xam audio yu bees wala audio yu yàgg la, parce que boo déedéet kon am nga ci leer.
Non, man am naa ci lu ma leer, mais yow laay laaj, comme yow la ñu laaj.
Kon léegi ba ma laaj audio yi kañ la, waaw nga bëgg ma wax ci man daal ku ma xulool moom lay faral daal.
Waaw, lu leer. Non, man du ma ci wax ci kenn. D'accord. Mais ñiy wax naan Adamo amul xarit, ñi mu xaritoon noonu ñëpp, après gis nga li suite bi ci am.
Waaw, parce que nit ki na mu la toll rek ngay ànd ak moom.
Ah, tiitoo yow benn yoon.
Barke Seydina Muhammad, awma lu may tiit sama diggante moom, parce que sama xarit la, moom xaritam la, man sama xarit la.
Ah d'accord,
Waaw, ànd la, ànd nawle en fait, ànd nawle la, awma lu may tiit sama diggante ak moom.
d'accord. Pawlish, restaurant bi fan la ne, ñi bëgg def livraison?
Fi nga toog nii mooy restaurant bi, fii bi la rombee du restaurant bi, restaurant baa ngi nii, mënoo jàdd gi restaurant bi, bu jàdd ci wetu restaurant bi.
Ouest Foire. Waaw, am na livraison pour ñu nekk ñi lay seetaan ci réseau yi bëgg nga livrer leen.
Waaw. Jaraaf mooy livraison, mooy 77 442 17 03.
Yaa mooy livrer. D'accord.
Ba pare jël sama rakk ma bokkoon ndey ak baay laa jël. Nit booy def, booy liggéey da ngay jël ci ki nga bokkal.
Waaw
Bu yàqoo dina la ko muñal, dina ko téye, te dina ko garder. Bu amee xorom dina ko garder, bu yàpp yàqoo dina ko garder. Muy fàllu sama rakk la.
waaw.
Jëlaat tamit kii nga xam ne dama ko def ni sama bopp, muy Waly 2.
Waali, waaw.
Mu nekk nit ku baax, nit ku yaru, nit ku xam àddina. Di ko laa di ko am lu ma koy wax rek, jamono dafa naqaree ànd ak doomu aadama ak nit ak nit. Boo déggee ci man lu la jaaxal sama diggante ma ne woo ma laaj ma ko, parce que dañu foog dama lay exploité, nu ma la exploité ba may xew xewoo ba nit ñi bëgg bëgguñu la, ba may ba 10 ans maa ngi xew, exploité ma la ci yow, amul lu may def ci yow, damay ànd ak yow rek, ànd nawle, lu ma am ñu bokkoo ko. Li may jaay 6 000 laa am bénéfice, teewul dinañ ko bokkoo, parce que jamono àdduna dafa doy waar, te bés tey ñëw, te bés boobu maa ngi koy xaar.
Waaye nga 6 000 nga am bénéfice.
6 000 laa am bénéfice, waaw.
Te soo amee da nga koy bokkoo.
D'accord.
Waaw.
54 sandwich yi fu mu toll?
C'est que kooku fayu ma ko, mais Yàlla bëri na sutura, lépp maa ngi ànd ak sama ngëm. Parce que doo nekk ci sow, doo nekk ci weer woo xam ne muy sow Ramadan, muy weeru ngëneel.
Daa mel baalo ko wax de.
Kooku du ma ko baal, non. Nekk ci weeru ngëneel, weeru jàmm.
Waaw.
Weer boo xam ne lu la waay def dina ko defaat keneen, moom dina defaat keneen leen ban jàpp ko.
Waaw.
Di baalu ñëpp àq, di nag di waxtaan nag Serigne Mor Thiam borom Mbàkke Bawal. Muy fii ma nekk, ma yaatal fii ba ma xacc ba ciy liggéey. Di ko nuyu, di ko sant, di ko xam ne nit ku baax la, nit ku oyof la. Di nuyu nag sama xarit nga xam ne équipement bu ma sol moo ko jox, muy góor maane. Maa nga Pikine lañ xamante, muy nit ku baax. Moom ci lu ma ne, su ma doon jaay suuf day ñëw lekk suuf si. Lu ma nekk da ciy nekk. Lu ma nekk su ma doon jaay suuf sax day ñëw bokk ci suuf si, lekkaal suuf si. Xam ne suuf si neexul sa waaye dina jënd suuf ndax man.
Macha Allah, macha Allah. Ana Balla ñëwoon na?
Balla Gaye.
Waaw.
Ñëwul.
Na dina ñëw.
Mais yónnee yónnee na.
yónnee Ok. Jërëjëf Pawlish.
Ñëwul.
Waaw.
Waaye yónnee du xaalis sax, sëñ moom mi may xool ko ne xaalis la. Woo na ma téléphone.
Lu mu yónnee?
Wax téléphone la woo waxtaan ak man ne ma lii ak lii, parce que moom xaalis la bëgg. Ah dégg nga lii
Waaye kii dafa neex waaye. Dag leen.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.